Suuf si, nit ñu am doole, nit ñu am xel, te xel rek koom la. Saa ñu jëlee xelam, daas ko, naamu ko, bës ko, sotti ko, xelli ko, xel moom da ko jural yiw yoo xam njottam mën na si woon a yegg sax. Tax ñun Sénégal xel yëpp ne fi, waaye ba léegi suñu réew mi suqalikuwul ni ñu ko bëggee. Loolu bés bu ne dañu si ànd ak ay gan yoo xam dañu fiy dikk ngir indi si ay leeral. Tey ñu ngi si ànd ak Modou Niang. Modou Niang ñaali si tali bi, chauffeuru taxi la, xam bu baax li ne ci tali bi. Ànd tamit ak Abdou Salam Ba. Abdou Salam Ba moom activiste la, animateur la. Abdou Salam, di la nuyu, la dalal, la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la fay, sëñ bi Tunkara, di la nuyu di la fay.
Ñaali si tali bi, di la nuyu, la ziar.
Maa ngi lay ziar Tunkara, di kontaan ci invitation bi.
Tey cravate bi moom yan bu bëri na kii de moom.
Waaw, cravate bi cravate taximan la.
Taximan yi lañuy sol.
Bon, waaw.
Musuma gis taximan buy dawal taxem di sol cravate fii.
Waaw, am na fii, mais nag comme que Sénégal dafa nekk ci réew moo xam ne nii li muy sedd bariwul.
Yow booy dawal sa taxi bi, cravate bi ngay
Bon, j'aime bien, lii moom sama yëf la. Am na ci ñu bari ñu ma ci xàmmee quoi.
Ñaali si tali bi. Léegi yow depuis ñaata at a ngi nii yaa ngi dawal taxi?
Ñaali si tali bi, Bon, bu ma ko bëggee tënk, ba may daw ba léegi, parce que j'ai eu mon permis de conduire depuis 97.
Ñaata temps mi ngi nii ngay dawal taxi?
Waaw, depuis mun naa ne 5 ans, parce que dama jaar ci ay structures yi différents. Mais taxi moom 5 ans.
Léegi li si tali bi, lu tax ñu lay daaxantale loolu?
Waaw, li ci tali bi, bëgg tali bi. Olof Ndiaye dafay faral di wax ni pël boo ko woo ci guuxum soow wàcc nga. Ça veut dire que dama judd ci kër goo xam ne nii maanaam suma papa taximan la woon. Bi ma doon football, ma ñëw ma ne damay def football kese, mënuma noo football rek du dem, da ngay ut métier. Bi ma xoolee métier yëpp, je choisis métier de taxi, parce que li tax ma choisir ko, parce que nit ki lépp looy def na fekk nga ki tax nga di ko def, nga gis ci moom loo xam ne ni boo ko defee ba ëllëgee kenn du la ŋàññi.
Maanaam daal mu doon référence daal.
Référence. Ma ne pourquoi pas, luy Olof Ndiaye naan kuy wàll yaan sa dëkk tëggul te fekk na.